Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala kàddu gi fekk leen ci jàmm. Di leen sant bu baax tamit ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci ay bis yi ci dundal xam-xamu diine, waaye tamit waxtaane nitu Yàlla. Te borom xam-xam yi dañuy wax ni képp koo xam ne yaa ngi taarixal nit, mel na ni indiwaat nga ko jamono ngir xamle ko. Nu nekkoon di waxtaane ay tomb yu feccantikoo ci ay woroomi xam-xam yu wuute fu nu nekk ci àddina bi, waaye ci jumtukaay xarala yu bees yi Yàlla dogal ñu mën cee ànd ak yéen di ci jariñante ci diine. Di sant bu baax nag ci mbégte mi mbokk yi am ci jotaay yii ba tax nu yónnee seeni ñaan ak seeni cant ci ñun, waaye nañ ñuy ñaanale noonu lañ leen di ñaanale bu baax. Nun ñoo leen di sant tamit bu baax, ndax lii de firndeel ni doonte mbonte gi tasaaroo na ci àddina, am na ñoo xam ni ay yaakaari ëllëg lañ ci diina ji. Ndax mbooloo mi ku ci tàbbi nekkandi si sa sago la fi bàyyi. Nuy jàngalante diine, di fàttalante diine, kon loolu day tegtale ni ab yaakaar la ci ñun, yaakaar la tamit sunu mag ñi nga xam ni ëllëg njott nañ ne dañu ñu fi bàyyi, waaye nag dinañu bàyyi ndono lu rëy muy ndonol diine. Nu dikkaat tey ginnaaw bi ñu amee ay jotaay ci ay bis yi ci waxtaane Seexal Xadiim ak diine, ndax tomb yiñ tànn yépp dafay lëkkaloog moroom ja, nosoog moroom ja. Moo tax tey nag ñu tànnaat beneen tomb ngir waxtaane ko, muy Serigne Touba ak sunna. Waxtaane nañ Serigne Touba ak alquran, waxtaane nañ Serigne Touba ak julli, waxtaane nañ Serigne Touba ak sariya, waxtaane Serigne Touba ak tasawuf. Yàlla dogal tey nu amaat geneen gan di ko nu ràññee lool ci réewum Sénégal, ràññee ko lool tamit biti réew, muy doomu daara feeñee ci kippaaru xam-xam, muy kër goo xam ni yàgg na ci diine. Ndax tey jii koo ni Sénégal këru Mbusoobe danaa la néegub xam-xam la. Gan googu nag di Serigne Sam Bousso Abdourahman, di kenn ci njabootu Mbusoobe. Bi mu waree jàng jaar na fa mu war a jaar ba Yàlla dogal tey jii nu koy dégg ci réew mi ak biti réew. Serigne Sam nekk koo xam ni yaakaar naa nekkul ko ku ñuy présenté, te temps bi dañoo xaw a jatt, moo tax dañuy profité rek jox ko kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee nu dugg ci laaj directement ngir xaw nañoo tardé tuuti ci waxtu wi nga xam ne joxe woon nañ ko. Kon Serigne Sam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu tedd yi ci ëtt bi di topp jotaay yu am solo yi nga xam ne moo fi jàll, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di ci jiital al ustaaz Hamdi Moustapha, di ko sant ci boole gim nu boole ci jotaay bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane, muy makaanatu sunna fi taalim Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, mooy wàccuwaay bi nga xam ne sunna am na ko ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf Serigne Sam, ginnaaw bi ñu la dalalee ak jàmm ci sa kër, ndax nitu xam-xam Bu dikkee ci këru xam-xam, yaakaar naa kenn gënu ko faa yey, moo tax boroom kër gee seet ci këram. Nu war a waxtaane sunna. Sunna wàccuwaay bi am ci Seexul Xadiim. Xëy na bala ñoo dugg dëgg-dëgg ci li nga xam ne mooy jubluwaay bi, dañ lay gaaral sunu laaj bu njëkk rek, mooy solo sunna, njariñu waxtaane sunna ci njàngaleem Seexul Xadiim, njariñal waxtaanu sunna ci njàngaleem Seexul Xadiim.
Waaw koy jërëjëf. Laaj bu njëkk bi nga laaj bu am solo te muy solo si nga xam ne waxtaane thème bi am na ko, mooy lu tax ñu war a waxtaane sunna ci njàngaleem sëriñ bi. Loolu solo si mu am. Waaw, lu tax ñu war ko waxtaane mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne dégg-dégg yi dafa wuute ci mbirum sunna ak mbirum tasawuf. Xam nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ñëwoon la di yeesal diine yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xam nañ ne diine ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan. Imaan xam-xam bi koy rafetal mooy tawxiid, waaye al islaam te mooy jaamu Yàlla yi, li koy rafetal mooy al fiq. Ñetteel bi di lixsaan te mooy rafetal, nga xam ne mbirum xol la, nga xam ne mooy nit ki toppatoo digganteem ak boroomam ci xolam, sellal xolam. Loolu li koy rafetal mooy at-tasawuf. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee di yeesal ñett yépp la yeesal, ndax diine la doon yeesal. Bu ci nekk lam ci jàngale, jàngale na ci jàngale mu ko yeesal, mu yar ci nit ñi yar boo xam ne tax na ñu koy dund dund goo xam ne mooy dëppoog wala moo gën a jege na ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam jàngale woon. Waaye dañoo dem ba jëmmi jamono mu mel ne dañoo jàpp ne képp koo xam ne nitu tasawuf nga wala yaa ngi yittewoo tasawuf, yow moom da ngay génn ci sunna. Mu mel ne daal dañoo jël tasawuf ak sunna ñu jàmmaarloo, te mu mel ne loolu moom lu yees la ci fikrul islaami, ci taarixul fikrul islaami, mu ndax tasawuf ak sunna ak suufi yi naka jekk maanaam ab sunni lay doon, ndax tasawuf mooy ki nga xam ne dafa bëgg dund diineem ci ni ko suñu boroom subhanahu wa taala jàngalee, waaye am yitte yi nag jege boroomam subhanahu wa taala, am yittey sellal xolam, am yittey àgg ci li yonente bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ne an taabudallaha ka annaka taraah, mooy booy jaamu Yàlla mel ne yaa ngi janoog moom, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Te boo demee ba àggoo ci étape boobu it nga mën a am yaqiin ne suñu boroom mi ngi jàmmaarloog yow, nga di ko bàyyi xel ci lépp. Kon buñ ne Sëriñ Tuuba dafa yeesal diine, waaye ñu xam ne ku nitu tasawuf la, ku doon yeesal, ku doon jëfandikoo tasawuf la, ndax tasawuf ci ay ngànnaayam la bokk. Kon day mel ne dégg-dégg léegi buñ ne suufi dañuy mel ne kooku warta nekk ab sunni. Te loolu dégg-dégg bu jubut la, dégg-dégg boo xam ne dëppoowut ak réalité dëgg-dëgg. Ci loolu nag ñu bare bari ci ndaw ñi léegi maanaam fexe nañ ba ñu def ci seen bopp ne ak suufi ak sunni ñaar la ñu bokkul, ñoo xam ne mënuñoo daje. Maanaam aljaanibu suufi wal jaanibu sunni lu dafa am taarut seen diggante ba nga xam ne mënoo nekk suufi nekk sunni, boo nekkee suufi doonatoo sunni, boo doon ni sunni mënatoo nekk suufi. Loolu nag moo tax kon ci biir njàngaleem Sëriñ Tuuba ñu war a wane, war a xamle wàccuwaay bi nga xam ne sunna amoon na ko ci dundam, nga xam ne loolu dana tax ñu gën a xàmmee ne kat taarud boobu ñu jàpp ne am na, muy contradiction wala opposition bi ñu jàpp ne dafa am ci diggante sunna ak tasawuf, loolu moom ci biir njàngalem Sëriñ Tuubaa loolu amu fa, loolu amu fa. Loolu kon moo tax ñu war a waxtaanee tomb bu ni mel, muy doon lu am solo.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci leeral yi nga xam ne indi nga ko ci solo su war a waxtaane wàccuwaayu sunna ci njàngaleem Seexul Xadiim. Laataa ñuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni mu doon dundee sunna ak ni mu ko doon jàngalee, dana yell nu xam lan mooy sunna, nga xamal nu lan mooy sunna ba buñ ci dikkee ngir man koo jàngatee ci Sëriñ Tuubaa mu nekk lu yomb a dégg.
Lan mooy sunna ji nga xam ni moom la ñu rootee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba war koo mën a jëfandikoo di ko pratiquer ñun?
Waaw kay, jërëjëf ci laaj bi. Mooy sunna, buñ dee wax makkaanu sunna, lan lañ jublu ci sunna? Mbir mu ñuy waxtaane mu nekk léeg-léeg définir ko da ciy baax, ndax léeg-léeg ñaar danañ wax te duñ bokk ci lu ñuy wax, ndax kenn ku nekk sens ba nga jox baat ba, keneen ka beneen sens la ko jox, beneen maanaa la ko jox. Léeg-léeg ñuy wax ca bokkuñu lu ñuy wax. Moo tax léeg-léeg définir mbir yi dana baax. Buñ dee wax sunna ci njàngaleem sëriñ bi, dañuy taxaw ci baatu sunna ba noppi, ndax baatu sunna baat la bu tasaaroo lool, bu ñuy jëfandikoo lu bare bare bari, bu am maanaa yu bari. Li tax maanaa yu bari yooyu mooy daanaka période boo xam ne lislaam toll na fa, léeg-léeg mu am ay évolution yuy am ba tax moo yi nga xam ne moom la, sens yi nga xam ne moom la baat yi am di am ak évolution bu ciy am. Waaw, maanaam ndax xam nga ne société day évoluer wàllu xalaat, ci wàllu politique, ci wàllu social, ci loolu lépp day jeexital ci mustalahaat yi ñuy jëfandikoo, muy mafahim yi nga xam ne wala concept yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Xëy na du tey duñ mën a ci waxtaan wi duñ mën a dugg ci xuus ci dëgg-dëgg baat yooyu la nekk ci seeni ginnaaw lañuy ci ay idéologie ak ay mawaqif yoo xam ne lu ci baree bari ci politique lay dellu, waaye dañuy junj rek lenn ci maanaa yi nga xam ne baatub sunna am na ko, muy maanaa yu siiw. Ndax tey sunna mën nañ koo xool ci ña nga xam ne ay muhaddisiin lañ ak ay usuliyin ak ay fuqaha, ñooñu am na sens bu ñuy jox sunna. Boo demee ci ñi nga xam ne ulamaul kalaam lañ, mooy ñi nga xam ne dañuy bind ci wàllu ilmul kalaam, mooy di wàllu politique ci lislaam ak kuréel yi nga xam ne ñooy judd ci lislaam, maanaam niñ leen di tasniife, sunna buñ ko fa jëfandikoo am na sens buñ ko jox. Moo am nag beneen sens boo xam ne moo gën a yaatu, nga xam ne danañ ko jëfandikoo sunna. Kon buñ delloo ci fuqaha yi, ñoom ak muhaddisiin yi, dañuy gis ne buñ nee sunna ci muhaddisiin yi mooy li nga xam ne dañ ko jële ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam lum saxal la, mooy maa ruwiya an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Moo tax sunna foofu dañuy wax sunna qawliya wa sunna fi'liya, dañuy séddale sunna ci ñaari xeet, loo xam ne wax la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax, wala fi'liya wa taqririya, mooy sunna soo xam ne da koo jëf, ñu ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko, kon sunna la, wala loo xam ne dañ koo jëf ci kanamam mu gis ko, mënoon koo tere terewu ko, wala mu noppi ca, day mel ne daf koo saxal, moo tax ñu ne taqririya. Kon sunna am na qawliya, am na fi'liya, am na taqririya. Waaye boo demee ci usuliyiin yi, da ngay gis ne ñoom sunna mooy ab dalil la, ñoom dañ koy jàng en tant que dalil boo xam ne dañ ciy sukkandiku pour saxal ay àtte. Masalan dañ naan al adilla ñeent la, al adilla yi nga xam ne al muttafaq alayha dañ naan ñeent la: al quran wa sunna wala ijmaa wal qiyaas. Al quran wa sunna wal ijmaa wal qiyaas. Léeg-léeg ngay dégg ñu ne atte sàngam sabata bil kitaabi wa sunnati faqat, wala ñu ne sabata bil kitaabi, wala ñu ne sabata bi sunnati. Yooyu yëpp kon ñoom buñ ko waxee dañ koy jàppee en tant que dalil shar'i min al adilla allati tustanbatu minha al ahkam, mooy dalil yi nga xam ne ci la ñuy balluloo atte yi. Kon ñoom usuli yi ni loolu la ñuy jàppee sunna.
Ñook fuqahaa yi loolu la ñuy jàppe sunna. Nga xam ne sunna ba tey dañ koy jàppe benn xaaj ci xaaj yi attey sharia yi, ndax dañuy wax ne attey sharia yi juróom la: al waajib wal manduub wal mubaax wal makruh wal xaraam. Jëfi mukallafiin yi buñ koy séddale ci diine, buñ koy jox atte, fokk benn ci atte yooyu lañ koy jox. Ñu ne jëf ji dafa war, wala lu ñu sopp la, wala lu dagan la lii, wala muy lu ñu sib, wala lu arab. Foofu danañ fi jëfandikoo sunna muy ñaareel bi, mooy lii kat farata la, wala lu war la, wala ñu ne lii kat sunna la, mooy àggul ci war ba nga xam ne. Kon foofa sunna maanaam mi yor mooy loo xam ne boo ko defee am ci tuyaaba, waaye boo ko bàyyee doo ca am bàkkaar. Kon sunna ci sens boobu mooy loo xam ne boo ko defee doo ca am, boo ko defee da nga ca am tuyaaba, waaye boo ko bàyyee doo ko, nga xam ne day yor sensu manduub. Ci kon usul yi ne wal fuqaha sunna am na fa sens yooyu. Nga gis kon boo demee ci muhaddisiin ñu jox ko sens, nga dem ci usul yi wal fuqaha ñu jox ko sens. Waaye moo am it boo demee ci ñi nga xam ne ci wàllu ilmul kalaam ak wàllu firaq yi muy kuréel yi, foofu daanaka wuute ci wàllu pas-pas ak ci wàllu politique, xam nañ ne ci lislaam jur na ay kuréel. Kuréel yooyu nag am na ci ñoo xam ne dañuy tudde seen bopp ahlu sunna, dañ naan ñun ñooy ñuñ sunna, nga xam ne dañuy wax ne ngir ràññale seen bopp ak yeneen kuréel yoo xam ne jàpp nañ ne nekkuñu ci sunna, mooy al mu'tazila wa shia wal xawaarij. Waaw, nga xam ne foofu ahlu sunna wal jamaa mooy ñi nga xam ne duñu mu'tazila, duñu shia, duñu xawaarij. Kon ci sens boobu nga xam ne wàllu mën nañoo jàpp ne tur yooyu yëpp nag boo ko xoolee wàllu politique laal na ci. Xëy na duñ mën a dugg ci débat bi, waaye xam nga diggante chia ak sunna xam nañ la ko jur ci wàllu taarix, ci wàllu taarixu lislaam, ci diggante xew-xew ya fa xewoon yoo xam ne daanaka suñu mag ñi daawuñ bëgg di ciy dugg. Dañuy wax rek waye jibul imsaaku amma shajara, waaye bari na lu xew ci lislaam loo xam ne wuute ci wàllu politique moo ko indi ba kuréel di wutal boppam aw tur, di wut ñeneen di wut aw tur, wutal ñeneen aw tur. Waaye boobaa ahlu sunna nag dañuy jàpp ne mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, nga xam ne dañuy jàpp ne yeneen kuréel yi ñoom dañoo wàcc. Mu ne mu'tazila ci wàllu pas-pas, xalaat yiñ ci am wuute na ak sunna. Bu dee chia ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Ali, nangu ñoo ànd ak xilaafa amawiya gi. Xawaari yi ñoom it ñooy ñi nga xam ne ànduñu woon ak benn kuréel ci ñaari kuréel yi doon xëccoo xilaafa gi. Kon loolu sunna, ahlu sunna foofu xaw naa am sens boo xam ne sensu politique la. Man nga ne sensu politique boobu sax daanaka moo rogalaat ba àgg ci jamono yii moom ñu bëgg a jël sunna jàmmaar mu jàmmaarloo ak tasawuf. Loolu moom lu bees la ci taarixul islam moom, loolu lu bees la ci taarixul islam. Waaye bu ñuy wax nag sens bi ñu tax a jóg ci sunna inda taalimi Cheikh al Xadim mooy sens bi ëmb loolu lépp, mooy ndax sunna dana tegtale manhaj, minhaj, mooy yoon wi yonente bi sallallahu alayhi wasallam xàlloon ca jaar ci ay saxaabaam jaar ci. Nga xam ne buñ delloo ci xadis boobu muy wax ne yahudi yi dañoo xàjjalikoo 71 ci ay kuréel, nasaraan yi tàqalikoo ci 72, mu ne suñu xeet wii dana tàqalikoo ci 73, waaye nag yépp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Ñu ne ko ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne man ca la ma nekkoon maag samay saxaaba ca lañ nekk. Nga xam ne kon la yonent bi nekkoon muy manhaj bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon, mooy sunna, nga xam ne moo ko moom la yonent bi jàngale, yar ci saxaaba yi, dund ko, saxaaba yi dund ko. Kon man nañ ñun bu ñuy wax sunna inda taalimi Cheikh al Xadim mooy rek tënku ci njàngalem sallallahu alayhi wasallam, tënku ci manhaju nabi, al manhaju nabawi al sharif. Nga xam ne sunna foofu li jàkkaarloog moom mooy al bidaa. Bidaa mooy jëf joo xam ne amul dalil bu koy tegtale ci sharia, Nga xam ne lu ñu sos la ci diine, loo xam ne diine dafa juyoog dëgg-dëgg njàngaleem diine, bokkut ak lu lislaam, lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Kon loolu xëy na guddal nañ foofu sax, waaye nag ngir bu ñuy wax ñu xam ci lan la ñuy wax, moo tax ñu indi laltaay boobu ci laaj bu am solo boobu ngeen laaj ne buñ dee wax ci sunna ci njàngaleem Sëriñ Tuuba lan lañ ci war a jublu. Kon loolu moom lay indi ci tomb boobu.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci ay xeeti définition yoo xam ne moo am ci ni ñuy taarifee sunna. Boo demee ci ahlul hadis indi nga ñoom niñ ko gisee, boo ñëwee ci ñi nga xam ne ay usuliyun lañ niñ ko gisee ñoom tam indi nga ko, ñi nga xam ne tamit ci ilmul kalaam la ñuy yëngatu niñ ko gisee tamit indi nga ko. Mu yaatu lool nag, dégg ni bari lool. Xëy na loolu mooy waral léeg-léeg ku nekk jàpp ne na nga gisee moo gën a wér na sa morom gisee, waaye ala kulli xaalin moom indi nga ko ci indin wu leer woo xam ne dina mën a orienté nit ki, xamal ko dëgg-dëgg lan mooy sunna. Ndem dañuy njëkkanteeg waxtu wi, temps amut, comme niñ ko waxee léegi. Suñu laaj biñ ci toftal rek mooy sunna buñ ko doon xeeñtu di ko lëñ bët ci mbindum sëriñ bi, ban wàccuwaay la ci am, ban wàccuwaay la am moom sunna ci mbindum sëriñ bi, ci am njàngaleem sëriñ bi, loo xam ne suñu ubbee kàggu yi danañ ko ca fekk.
Waaw kay, jërëjëf. Kon ci laaj bi nga laaj muy taxawaayu wala wàccuwaay bi nga xam ne sunna am na ko, te muy doon loo xam ne dañ ko war a wane ci ay anam. Nga laaj wàccuwaayu sunna ci mbindum sëriñ bi. Waaw, loolu dañuy wax rek ne jëm sëriñ bi moom ku ne xam na ne bi mu jógee rek la wane ne dafa tànn yoonu topp sunna. Xam nga dañuy wax ne atruqu ilallahi al musala ilallahi taala dafa bari, maanaam yoon yi yóbboo ci Yàlla, waaye moom Yàlla tànnloo ko topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne dallani allahu ala Muhammadin, Yàlla moo ma tegtal Muhammad. Waxaat feneen ne suñu borom yow yaa ma wommat jëme ma ci xeeñtu sunan, muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qudtani ila iqtifai sunani. Te la jiitu loola fekk na mooy Yàlla moo ko gindi jëmale ko ci yoon woowu, fekk boobu moom yàgg wëndeelu na ab diir di wut yoon woo xam ne ca lay jaar ba moom àggale ko ci Yàlla. Moom lay tudde marxalatu jawalaan. Di wax ne am na jamono joo xam ne damay wëndeelu ci diggante wàlli yu, diggante boroom xam-xam yi, am ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax, ngir rek sama dund bañ a sànku, ngir rafet njort gu ma amoon goo xam ne moo taxoon ma doon wut tuyaaba ci barab yooyu ma doon dem. Fa jultu bayna al awliya wal bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa tadi yadia umuri ataaba li xuzni zannin qaada lixtisaaba. Kon sëriñ bi moom dafa tànnal boppam Yàlla, Yàlla daf koo tànnal wommat ko jëme ko ci topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu nekk yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne ci la jaar. Nga xam ne loolu tawfiq la, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi bi mu jógee wax ne man ajootuma ci kenn ku may yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola kon mooy wane ne kon ci moom laa jafandu. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Ca loolu ku ko bàyyi xel jamono ji ko sëriñ bi wax, mën nga ne révolution la ci jamono jooju, ndax jamono jooju wane ne damay jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct te amoo silsila bu gudd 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 gudd, loolu jàppoon nañ ne lu xel mënta nangu la ci jamono jooju. Waaye sëriñ bi wane ne moom man de jële amatuma benn dig-digal sama digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax kon sëriñ bi ci muñ xoolee ci ay mbindam, maanaam sunna daf ci fes lool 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 sax, man nga ne lépp jàngale sunna moo ko tax a jóg. Boo xoolee téere yim taalif ngir jàngale, lépp jàngale sunna moo ko tax a jóg. Mu doon nag anamu jàngale sunna woo xam ne sëriñ bi moom yorutoon méthode boo xam ne Ay dàggasante ak i werante ci la doon binde. Moom day bind rek li nga xam ne mooy lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon mu di ko jàngale. Wax na ci xasidaam yi ne li ko tax a jóg mooy feeñal yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir yonente bi ci ñi koy sàkku. Mu ne sama taalif yi nga xam ne taalif naa ko, dama caa jublu rek leeral xolub ñiy sàkku maanaam ngirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ubdi uluman nafiatin qad tunir quluba man raamu manahijal munir. Waaw, xam-xam yi may feeñal yu am njariñ la yoo xam day leeral xolub ñiy sàkku yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne hadiyaatu rabbi qad hadatni wa suffiyat wa xatti yuril garra dal qasi wa nayi. Wane ne sama mbind dafay wane sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dana ko wan ku jege, wan ko ku sori. Boo demee ci Tazawudu Shubbaan, da ngay gis ne mu wax li tax mu taalif ko mooy ubbi buntu sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne nazamtuhu ibadatan lil baari bi fatxi baabi sunnatil muxtaari. Maa ngi way téere bii taalif ko ngir jaamu Yàlla. Li may jaamoo Yàlla nag mooy ubbi buntu sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne dafa seetlu ne sunna day bëgg a ràpp. Mi ngi mel ne kër goo xam ne dafa gent ba mujj kenn xamatul fu am néeg nekkoon, xamatuñ fu waañ nekkoon, xamatuñ fu wanag nekkoon. La ko waral nag mooy nit ñu baax ñi dañoo jeex, jikkoy sëriñ si yi nga xam ne ñoo amee woonu njub ak leer ak sax ci xam-xam, ñoo ñëpp dafa mel ne dañoo làqu. Mu ne dañu bàyyi xeeñtu jeexiti mag ñu baax ña di topp ay biddaa yoo xam ne dañ koo rafetal. Mu wax ne tanabbahu ya ayyuha shubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla hin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyi alxunafa. Ba mu jeex. Ci Maxaaliqu Niiraan, ci Maxaaliqu Niiraan nag mi ngi ci wax li tax sunna làqu. Li ko waral rek mooy réerug nit ñi. Mu ne wa hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Mu ne la yonent bi nekkoon ngir réer gu bari gi tax na loola nëbbu. Kon lii li muy tegtale mooy sëriñ bi xamoon na situation bi nga xam ne ci la jamono ji jim doon dund, ci la jamono jooju tolloon, mooy ci wàllu diine ak nit ñi sori gi ñu sori woon sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ku doon def diagnostic, wax li waral sunna si làqu, mu delloo ko ci li ci gën a fës mooy réer ak topp sa bànneex ak topp ay biddaa. Moo tax mu taalif taalif yu bare bare bari yépp rek boo ko seetloo day mel da ngay gis ne leeral jàngale sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc moo tax mu taalif ko. Tazawudu sigaar ak tazawudu shubbaat, jaalibatu saada, maxaaliqu niiraan, yooyu yëpp boo ko seetloo la xam-xam ba mu cay jàngale mooy bi dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon bu ñu xoolee li nga xam ne sëriñ bi bind na ko ci ay xasida sax, da nga ciy gis sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ciy fëse, ni mu ciy feeñe, ni mu ciy soññee ci biir xasida yooyu. Bu ñëwee nag ci biir mbind yi ci teqantal, mën nañ cee gise yu baree bari yoo xam ne taxawaayu sëriñ ci wàllu sunna. Ndax ci biir mbind yooyu gis nañ sëriñ bi di ci leeral moom ci boppam ni mu jafandoo ci sunna ci ay jaamu yàllaam ak ay aadaam. Mu leeral ko leeral goo xam ne moom gu fës la. Ndax boo demee ci bidaayatu suluk ma nga cay wax ne leer na ma naññ ne jëfandikoo sunna, jàpp ci alquran ak xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy li jub, mooy li nga xam ne mooy li wér. Zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi xadiisi al Mustafa huwa sawaab. Mu leerale moom ak jaamu yàllaam ci topp alquran ak sunna ak li nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, mooy li ñuy wax ijma. Mu ne banaytu taati bittibaai bi zikri wal xadiisi wal ijmaai. Muy boo demee ci xasida gi nga xam ne moom la tënke innani uztu, wala gim tàmbalee innani uztu, ma ngi cay ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne ko dama bëgg nga def xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sama diine, maanaam nga def sama diine daal lépp di xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Walidhad bi nabdi ma bi'tu qat'an, waliyashhad bi nabdi ma bi'tu qat'an, waliyaj'al qafwal mushaffa'i diini. Loolu lu bare bari la ci wax. Matlabul Fawzayni ma ngi cay naan maa ngi lay ñaan topp la ci ngirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu leer mu weex moomu. Minka arumul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an uti'aka bi nahjil Mustafa sunnatihi albayda ya man istafa. Kon bari na lool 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 lool. Am na sax àgg na ci bind leetar boo xam ne lam cay wax mooy booba tubaab bi tuuma yuñ ko doon tuumaal, bëgg a wane ne moom kat jàngalewut diine, li muy def li mu nekk du sunna, royut yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir rek booba discrédité ko ba nga xam ne danañ mën a layal ñaawteef yiñ koy teg, wane ne moom jàngalewul diine daanaka. Loola moom da ngay gis sëñ bi leetar ba nam ca waxe, waxin la woo xam ne sax miinuñu ko ci dëgër ci wàllu waxin woo xam ne daal wane na ci lu ko naqari ci tuuma jooju, ndax fonk gi mu fonk sunna ak bëgg gi mu bëgg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu ci juin 1903 la woon, moom mu yónnee ko bureau Ndar, ci lay wax ne ko xamal ne man du ma bind, du ma wax ci sama làmmiñ lu nekkul ci sama xol, te ku la wax ne man dama juyoog sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko wax ne li ngay wax amut, ndax man maa ngi sant Yàlla ci awma aajo ci lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne Yàlla na ci man. Fa alam bi anni la aktubu wala aqulu bi lisaani ma lam yakun fi qalbi. Tekki ne fa man qaala laka inni muxaalifun li sunnati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, faqul lahu kazabta, li anni walillahi alhamdu wa shukru la xaajata li fi gayri mutabaati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama fi kulli ma yaliqu bi. Kon loolu mooy lu njëkk, mooy wane ne moom ci sunna lay jaamoo Yàlla, diineem lépp sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci wàllu boppam, ñaareelu mbir mi nga xam ne gis nañ ko ci ay mbindam lool mu fés, mooy wax gi mu wax ne mission ak jubluwaayam mooy dundal sunna, leeral ko, jàngale ko, dindi li nga xam ne moom lañ ci rax ci ay bidaa. Mu wax ne daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaau sunnatihi bil xukmi wal xikami. Nee na sama xalima gi, sama daaji la ko woo ci muy xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dundal sunna. Dundal sunna daal moo tax ma jëfandikoo sama xalima ak sama daa ngir liggéeyal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoon ne dama yéene yeesal sunna su Muhammad, lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Wax na ci lu bare bari. Boo demee ci muqaddamatul amdaax ma nga cay wax ne yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjahu uhyi. Wax ne nadafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Man nahjahu uhyi mooy ki nga xam ne man ngiram laay dundal, wa sunnatahu insha rabbi ubayinu mooy man insha allahu damay jàngale, damay béral, damay fësal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, yamu ca ñetteelu mbir mi nga xam ne danañ ko gis ci ay mbindam, mooy ne ngir luy wane wàccuwaay bi sunna am, mooy mu wax ne moom day li muy woote ci sunna la ko teg. Waaw, ci lay yare, ci lay wommat ñi ko ànd ak moom. Ci qasidatu waqaani ma ngay wax ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Wax ne dama yéene wommat ñi nga xam ne dañoo wéeru ci man, jëme leen ci yow Yàlla, ànd ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaytu qawda man yaluzuuna biya ilayka maa sunnati xayril anbiya. Lim wax nag ci maanaam ci soññu taalibe yi ci ñu tënku ci sunna ci ay mbindam, loolu dafa bari lool lool lool. Foo ubbi ci ay téeréem daanaka fekk ko ca mu cay soññee.
Ma ngay wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Képp koo xam ne bëgg naa àgg ci Yàlla, na jafandu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ne walazimil kitaaba wal garraa wa fariqil bidaa wal ahwaa, na nga taqoog alquran ak sunna, na nga taqalikoog biddaa ak bànneex yi. Wax ne walazimu sunnata xayril mursali alayhi xayru salawatil mursali. Bari na bari na ni mu soññee ci sunna, ni la moytuloo ñu topp biddaa, di wax ne képp koo xam ne dafa wàcc sunna, kooka moom alkane ñeel na ko. Waylun liman bada lahu inxiraafu an sunnatil maahi am insiraafu. Ne koo xam ne jëfandikuwut ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku dafa waru ci ëllëg, ay mbugal rek lay gis. Man lam yakun bi rasulillahi muqtadiya fi diinihi fa huwa maghrurun ya niqama. Bari na, bari na, bari na lool. Kon loolu daal mënees na koo tënk ci ware ne sëriñ bi moom dundal sunna, wàccuwaay bi mu am ci ay mbindam feeñ na ci ne moom dafa taalif na lu bari loo xam ne ngir jàngale sunna tax. Ñaareel ba, leeral na mawqifam ci sunna, ne moom mooy diineem. La ca topp it mu wax ne moom yitteem ak mission lam yéene mooy dundal sunna, leeral ko, jàngale ko. La ca topp it mooy mu wax ne wooteem bi mu woote it ak li muy yare ci sunna rek la ko teg. Kon daal loolu mën nañ koo tënk ci wàccuwaayu sunna ci mbindum sëriñ bi, ci jàngale ko, ci soññee ci, ci moytuloo nit ñi ci mbirum biddaa.
Jërëjëf Sëriñ Sam, jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci ni sëriñ bi doon jàngalee sunna. Nga xam ni kon daanaka mbindam li ci ëpp dañu doon yee noonu, di ñu jàngal sunna, di ñu xamal lan mooy sunna, di wax ni kan moom li muy jàngale mooy sunna. Nga xam ni kon sëriñ bi sunnay kese la, sunnay kese la, sunnay kese mooy Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni sax noonu bi ñuy nelaw ci nelaw ni càggante bam nuy yee, lim ñuy yee mooy bégal ñu ni kat sunna dafa ràpp, comme na nga ko waxee ca tasawudu subaan: tanabbahu yaa ayyuha subaanu qaadakum ila hudal manaanu fi anna sunnata nabina amini alayhi afdalu salaatu kulla xiin. Ba mu jeex. Nga xam ni kon sunna la ñu doon yee. Kon sëriñ bi mbirum yépp doon yeesal njàngalam yonent bi, na nga ko waxee woon, li ma tax dikk mooy yeesal sunna si nga xam ni dafa dee, te ñëpp dinañ xam ne man Ahmadu maa koy yeesal. Mu dëppoog la ko waykat ba wax, bi daa dee, nu ko waxee sa ndorte la way wa, ba muy door a leeral diine tey woote ci goxam ci jeex sa seen mbiram dëppoog yeneen la waxoon Tuuba. Mooy xadis ba Tuuba li man balaa miata rabia baxda alf. Waykat ba tekki ni biddaa dee mu dekkal sunna far fonk alquran, saxoo tagg yeneen mooy jihaaram ja xew Tuuba. Boroomam da ko jiital mu jug aw dëkkum nabi. Dëkkum nabi nag mooy sunna, waaw, dëkkum nabi mooy sunna, sariatu lay booleeg xaqiqatu jox Tuuba. Kon Sëriñ Sam Seck, waxtu wi daa xat, nu profité rek ñëw ci laaj bi nga xam ne day jokkoog laaj bee jàll, mooy bi nga ñu xamalee sëriñ bi ci théorie ni ñu doon jàngale sunna, moom naka la doon pratiquer sunna, maanaam Sëriñ Tuuba ci boppam sunnatu amaliyaam, maanaam ni mu ko doon pratiquer ba mag ñi di ko gis ci moom, di ko roy ci moom, mu nekk nit sunni. Laaj boobu lañ lay tegtal, lañ lay tegal ci laaj bi nga xam ne moo wéy, incha allah.
Waaw, jërëjëf. Ci léegi nag sunna ci wàllu dundu sëriñ bi ci pratique, gis nañ ci wàllu théorique ak mbind mi, waaye nañ xool pratique bi. Pratique bi moom man daanaka duñ guddal, ndax sëriñ bi xam nañ ne dundam gépp roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci ab yëngutoom ak dalam, ba mujj nekk ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee jaamu Yàlla am, ay aadaam, ay jëflanteem, lépp ci sunna la ko teg. Moo tax te loola it ñëpp seere nañ ko, ñëpp seere nañ ko, ñi dund ak moom xam ko, gis ko, pratiquer ko, lañ wax ci moom doy na seede ci loolu. Abdullahi Salim Mauritanien la, boroom xam-xam, nitu Yàlla. Li mu waxoon sëriñ bi dane ko: waristal Mustafa al mabuusa fiina bi nashri al xaqi xiina al xaqu bada. Yow day donn nga Mustafa mi nga xam ne moom lañ yónni ci ñun, li nga ko doon ne mooy tasaari dëgg ca waxtu wa nga xamee ne dëgg dafa mel ne alkuna. Mu ne ko bu dutoon ne ak yonent dootu amati, kon day danañ jàpp ne ak yonent dellusiwaat na. Ne ko ubbi nga bunti yiw yëpp, tëj bunti ay yëpp. Ne ko ci sa njub ci la sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dunde. Waaw, ni nga xamee ne ci sa loxo ci la ane atum bekkoor di dunde. Bi hadyika sunnatul muxtaari tahya wa tahya wa tuxyi kafuka sanatal jamada. Kon loolu seede la. Gis nañ ne ni mu àndoon ak ñi mu àndaloon di leen yar, dafa mel ne dafa jëmmalaat ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dunde ak saxaaba yi ci di leen ci leen yar. Nga xam ne dundal sunna mën nañ ne moo tax dëkk yum sanc yépp mu sanc ko ngir dund fa sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ko fa, yar ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Moo tax gis nañ ko ci Tuubaa rek bi mu ko sancee, nga dem ci Matlabul Fawzayni gis lam ci wax naan ko ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Na nga ko def muy këru ragal Yàlla, këru xam-xam, këru diine, kër goo xam dañ fi yéege jëm ci suñu borom subhanahu wa taala, dañ fi yëkkati ko. Ne ko maa ngi lay ñaan nga def ko wa maslakan li subul ittibaa'i wa matrakan li subul ibtidaa, muy sóobuwaayu yooni topp sunna, waaye di nekk fu ñuy bàyyee yooni biddaa. Ne ko nanga ko def muy kërug sellal, kërug dëggu, kërug sàmm, waaye kërug sunna, kërug barab boo xam ne day musal nit ñi ci ay biddaa. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min biddaa. Ne ko nanga ko, maa ngi lay ñaan nga def ko muy kërug topp sunna, du kër goo xam ne dañ fay toppe biddaa. Waj'alhu daban maskana ittibaai li sunnatin la maskana ibtidaa. Kon loolu bari na lool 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 loo xam ne bind na ko ci wane ne ñaan ko ci fi barab bi nga xam ne moom la sanc mu nekk kërug sunna. Moo tax sëriñ bi boo xoolee même méthode bi mu doon yare sax ñi mu àndaloon mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yorutoon genn anam koo xam ne ku ñëw ci lay jaarale. Ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu nekkee woon ak saxaaba yi, kenn ku nekk mu lay wax la gën ci yow nga di ko def, la la ëppal njariñ mu jubale la ko, yar la ca. Noonu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon def, di kenn ku nekk la méngoog yow mu jëflanteeg yow ca noona, xool lay sa jàngoro mu saafara ko. Gis nañ ne it ñam àndaloon ci xam-xam ak diine ak jaamu Yàlla ak liggéey rek ci la leen nekkloo woon, ci la leen doon yar. Sëriñ Mbàkke Buso ci am na bayit woo xam ne da cay tënk ni sëriñ bi ñim nekkaloon, ni mu nekke woon ak ñoom, mu ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil jaradi. Kon ñoom xamuñu lu may dem ci seeni jàkka, jàng seeni alliwo, bay seeni tool. Kon loolu mooy li yonent bi jàngale rek, te mooy xam ak jëfe, di liggéey ak di jaamu Yàlla. Loolu kon sëriñ bi ci ak dundam daal gis nañ ne pratique am yépp sunna la, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay jëflenteem, ci ay aadaam. Kenn musta dégg wala mu jëfe loo xam ne boo ko nattee ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo gis tegtal ba. Loola kon day wane ne rek sëñ bi sunna am na wàccuwaay bu rëy rëy ci ak dundam, ndax moo doonoon léppam.
Jërëjëf Serigne Sam, noo ngi lay sant bu baax te di la ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk, weeru sell wi, weer wi nga xam ne ñoo ngi ci ndabu mbég, mbégum Yàlla, noo ngi ko ci dabu di ko ci sant. Gépp xeetu cant guñ ko cant nag mooy di dundal ruux yi ak cant yi nga xam ne dundal yaram la. Yàlla na ko nangul moom borom bi tabaraka wa taala, defal na ko ay yiw. Waaye tamit noo ngi lay sant bu baax yow mi nga xam ne yaa nu nangul jotaay bii tey. Ñoo ngi lay sant ci turu mbooloo mi nga xam ne moo tudd Alxaq Sabit. Ñoo ngi lay sant ci turu mbooloo mi yépp, ci borom xam-xam yi fi nekk ak ñi nga xam ne ay taalib lañ di sàkku xam-xam ci daara ji. Ngir xeeti xam-xam yi fi rotee am na solo lool. Xëy na nit mënoon naa jéggi ay jéego yu sori di ko wuti, mu jafe ko lool, nga tëdd fi nga nekk wala nga toog fi nga nekk mu yomb la. Kon ñëpp a ngi lay booloo di la sant, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala defal la xéewal, sàmm la, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yenu ndonal yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi. Am nañ mbégte lool. Xëy na jotaay bi dina am ñu ko topp ci yeneen xeeti jumtukaay yi nga xam ne yu nu xam la ci réew mi ak biti réew.
Lu mel ni ci groupe WhatsApp bi dañ ko ci topp, ci YouTube bi dañ ko ci topp, waaye tamit ci rajo yi dañ ko ci topp, lu mel ni rajo Benno. Sant nañ la bu baax nag, di la gërëm. Xëy na sa kàddu gu mujj ak li nga xam ne moom nga nuy fàttali ñun taalibe yi nu mën cee tënku ngir mën a roy ci sunna yonante bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon jàngale.
Waaw, kon li ñuy daaneele rek mooy wane ne sunna moom moo doon li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonkoon lool, doon ko dund. Kon moom képp koo xam ne njabootam nga, lii sa yitte mooy xam ne nituk sunna nga yow, mooy fonk li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Dañuy toll jamono joo xam ne nag maanaam kenn koo wuuteel rek moom day jàpp ne lam nekk moom mooy sunna, yow la nga nekk du sunna. Nga xam ne moom nam déggee sunna lay bëgg a tënk ñëpp, waaye sëriñ bi moom lim nekk ku ci nekk xamal ne yaa ngi ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag li mat a góorgóorloo rek mooy jéem a xam sunna, jéem koo dund ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu soññee, digle ko, jàngale ko ni. Waaye da ngay gis ñaari kuréel nag yoo xam ne moom ngay gis jamono ji. Kuréel boo xam ne daanaka li sëriñ bi jàngale ci wàllu sunna moom dañ koo teg fee. Buñ gisee sax kuy fonk sunna ñu jàpp ne loolu dëppoowut ak taalibe, loolu ñàkk xam la. Nga gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne ku dib taalibe rek nekkatoo ci sunna, jàpp ne ñoom rek ñoo nekk ci sunna. Loolu it gàtt gis-gis la ak it waru la. Kon daal li jaadu mooy jéem a xam sunna, xam ne du rek dégg-déggi doomu aadama yoo xam ne lam jàpp mooy sunna, waaye ñu xam ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu lam doon jàngale, loolu mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mbindam, ci ak dundam, ci ak jëfam. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ba ñu man koo xam, man koo dund, man koo jëfe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.